Jërëjëf suñ mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar. Mbokk yi, ñoo ngi fii Parcelle. Li ñu fi andi mooy décès Moussa Dioum bi nga xamante bi nii jébbal nañ ko boromam fële ca Touba. Ñu taxaw feek nag le grand champion, koo xamante bi nii grand la, léppam la, wax dëgg Yàlla, ñu naa koy Gal Ndiaye, le grand champion. Yaakaar naa xam nañ ko. Le grand, jàkkaarloo la caméra bi, maa ngi lay siyaar bu baax, di la bëgg.
Waaw, maa ngi lay fay, maa ngi lay fay, maa ngi lay fay. Te tey moom, wax dëgg Yàlla, ku ne xam na ne xol yi dafa tooy, parce que àdduna moom demal maa ngi ñëw la rek. Ñoo ngi ci dolli sant Yàlla, parce que Yàlla mi nu ko joxoon nag moo ko jëlaat, mais jël na ko ci ngorom ak jomam ak bañ kenn xamal ko dara. Waaw, jël na ko ci moom, wax dëgg Yàlla, parce que lépp ci loo xam ne ni luy sutura la def na ko. Te may yóbbu dama foo xam ne nii nit du ma fa gaaw a yóbbooti ci àddina. Bu paasee samay waajur daal, li ñu ànd def ko ak fi ñu dugg yëpp, wax dëgg Yàlla, yaakaar naa ne jotuma ànd ak góor gu ko def.
Macha Allah.
Waaw, maa ngi moom ak Mbaye Diouf daal, xam naa ne am na fa lu mu ma jëriñ bu baax. Wax dëgg Yàlla. Waaw, Mbaye Diouf a tax ma dugg ci làmb, waaye maa ngi moom wax dëgg Yàlla, ngorom la ma xëcce depuis Force Tranquille la ma xëcce ñëw fii. Maa ngi moom mu ne ma nan liggéey, buñ liggéey am dara. Ba tax tey lii taxaw. Waaw, wax dëgg Yàlla. Waaw.
Yéen ñaar, fan ak fan ngeen jaar, wala fan ngeen seen xamante, fan la njëkk?
Waaw, suñ xamante mi ngay jëkkee ci combat Balla Beye ak Xaadim ak Tafa Gueye.
Tafa Gueye.
Waaw.
Fass.
Waaw, boobu man maa ngi Fass, moom mi ngi Pikine.
Ok.
Waaw.
Mi ngoon Falaay.
Waaw, mi ngi woon Fallaye. Léegi nag moom mu sol blouson, man ma sol blouson, ñëw foofu, xam nga rek comme ñun dañuy bëgg a génn. Nekk foofu ku ne di xaxaar sa morom, affaire yooyu. Bu am benn oto bu jóge ne ci bunt bi pour war a ñëw dal ci kawam rek, ma pousse ko quoi.
Ok.
Ne ko mbër moytul balaa la oto bee gaañ, affaire yooyu. Far heureusement, parce que boo xoolee ne Refane gépp ay mbokk lan, Refane ak Lambaye ay mbokk lan, ndeke ñun ay mbokk yi neen lan.
Man mi Lambaay laa dëkk.
Waaw, man Lambaye laa dëkk.
Waaw. Ñu waxtaanee jubóo de.
Waaw, loolu am na moom.
Après ñu waxtaan.
Waaw. Léegi nag ñu nekk, moom mu ne Pikine, man ma ne Fass. Ba Salloo di ber écurie woonu ñu ñëw. Ñu xam ne bool bool la, mooy mu ñëw participer. Mais bi ñu demee après doxul. Parce que liy doxul mooy déggoonu. Waaw, te Salloo ku ko bëggoon la. Après ñu ñibbisi. Ñëw mu ne ma sawaay dañ def ko nan def fii suñu écurie bopp. Boobu ñun ñaar kese fi ne. Ñu am difficulté bu mag.
Ok.
Ñun ñaar ñoo ci nekk. Ba combat Boy Bambara, Tafa Boy Bambara. Ba combat Balla Diouf tout. Ñu bokk fu ñu doon tëdd. Moom andi fii Parcelle. Ñuy bokk fu ñuy tëdd guddi ak bëccëg.
Macha Allah.
Suba ak ngoon.
Macha Allah.
Waaw, lépp loo xam ne nii naqarlu naa, parce que dama naqar dara nag, mais bu ma jógee rek dañuy koy attaqué ne ko sa waa ji, bu ko defee moom moo man ci man dara. Mu ne ma mbër baal li nga def nii ne la demee nii, ma daal di arrêté. Mais nag Moussa Dioum ak Mbaye Diouf, ñoom rek ñoom mas a man ci man dara ci kaw nit.
Macha Allah.
Pour ñaan moo ba may du keneen.
Macha Allah.
Waaw, loolu maa ngi koy sant. Bi ma dikkee am na yar, am na teggin. Te doo xam lu ko métti. Waaw, doo munoo kenn mun ci kaw suuf xam lu ko métti ci kawam, nee na amul am. Wax dëgg Yàlla. Yaatal na ba nga xam ne nii ku ma xam tey jii à cause de Moussa Dioum, Gaal Ndiaye rek ngay dégg. Waaw, ba dara du dara la doon àndal di ko ñàkkante.
Macha Allah.
Waaw.
Lan nga ma mën a wax ci ay qualité am?
Ay qualité am bari na, parce que borom xol la bu laabir, bu àllam du boole dara. Waaw, ba pare koñ bépp la yéene jàmm. Waaw, ay dëkkandoom moom ñoo jëkk a ñàkk. Waaw. Et puis am na yar, am na teggin, am na jullite na. Waaw. Loolu daal xam naa ko ci moom.
Dogguma la, mais démb ba tey damay dégg. Parce que biig ci guddi yaakaar naa man maa fi njëkk ñu naan jullite ne ak gore na, gore na ba jóge fi kenn xamalu ko dara. Lan moo wundu ñaari baat yooyu?
Waaw, parce que xam nga nit dina am métit. Nga seet si ko mu mel ni dara dëdu ko.
Waaw.
Te foofu boobu mi ngi bëgg a dee, mais ngorom mooy tax du la won boutique. Damaa feebar wala damaa def lii wala lii ma dal. Moom ci loolu ne dina ñëw wax ak yow, kaf ak yow, ree ak yow, nga nuyoo ak moom, nga dem. Boo demee rek naa kooku dara dalu ko. Mais effectivement boobu mi ngi ak métitam. Mais loolu laal lay dundee te loolu la mas di dundee. Waaw, loolu lay dundee te loolu la mas di dundee. Lépp loo xam ne nag amoon na ko, bokk na ko waajuram bu jigéen ak waajuram bu góor.
Macha Allah.
Parce que nag ñoom ñaar ñooñu ku leen res ku ñoom laa jëkk ci moom laa jëkk a gis boo xoolee nit ku respecté waajuram.
Macha Allah.
Loolu njàngat la ci ñun. Ñun ñu fi bàyyi quoi. Waaw, lu waaye mën a lu mën a metti metti, ku respecté waajuram la.
Macha Allah.
Waaw, foofu moom naw naa ko fi, jullite na aussi. Waaye man moom dafa nekkoon sama féete parce que man la fekk fi ma nekk, suqi ma fa, ñu ànd ñëw fii di liggéey. Ma nekk ci kër gi di lu ma neex def.
Macha Allah.
Waaw, ba ñu bëri ñaakaar naa ne fi mu ne nii fii laa dëkk, fii laa cosaanoo, fii laa def lépp parce que dafa yàgg.
Macha Allah.
Waaw, loolu moom xam naa ko ci moom. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, Yàlla na ko Yàlla sunu borom atte ci yërmandeem.
Amiin.
Dolli ko ci mu liggéeyoon parce que wax dëgg Yàlla am na sutura. Waaw, parce que boo mutoon sutura rek mu ñaaw, waaye ku am sutura, waaw, ku am sutura la.
Macha Allah, am na solo. Ban combat moo la gën a marqué si combat mi mu bëri?
Waaw, combat yi mu bëree yi ma gën a marqué ci moom mooy suma combat mook ak Tonnerre.
Ak Tonnerre.
Waaw.
Bu metti ba.
Waaw, mu metti lool ci galaa yi. Ñu tëdd ba guddi, ma ne ko waa mais gaynde maa ma ne ko waa ji moom lu na de, waaye du ci bëre bi nañ uti doole. Mu ne ma waaw, mu ne ma benn problème. Keroog bi ma demee jotu man sax dama jaxasoo, mais teewul man xam naa ne buñ bëree rek dina dox wala bu xeexee rek dina dox.
Macha Allah.
Waaw, boobu moom bu metti la. Waaw, bu ma gën a kii ci combat am laa moom, wax dëgg Yàlla. Waaw, beneen bi ci topp mooy dun xaaf, xam nga ko wala déet?
Maa xam dun xaaf bu
kay. Waaw.
Xam dun xaaf bu baax.
Waaw, ñu dund ci dund bu neex, ñu liggéey ci Waaw, ñu liggéey ci liggéey bu metti.
ñàbb.
Waaw, bi nee ba nit ñi loxo fu ne ñu jaar fa, man damaa taxaw xam fi li ma xam. Man boobu xam naa ko parce que ku mu tolloon mbagg rek, bu ngeen nekkee rek di nga ko sóoraale ci lépp.
Macha Allah.
Waaw, parce que kenn ndax ko na bëre, macha Allah.
Macha Allah.
Waaw.
Fi may jeexalee ci yow, Moussa, est-ce que làmb fay na ko? Ak ni mu ko mënee ak lim ci daj ak fi ñu ko séntu woon.
Ak fi ñu ko séntu woon, moo tax maa xam ne Yàllaay dogal.
Waaw.
Moo tax teel a sotti baaxul.
Waaw, lu teel a sotti.
Lu teel a sotti.
Sama maam loolu la waxoon.
Lu teel a sotti baaxul. Waaye Moussa Dioum moom, ku ne xam na ne Moussa Dioum rigueur bi mu amoon ak fi mu ñëw nii, wax dëgg Yàlla kiiwul quoi.
Ndeysaan.
Waaw, parce que kenn daaxu koo bëre. Xam nga nekkatul Pikine. Dugal Pikine ñoo ko gën a xam ni ki waa Parcelle. Waaw.
Macha Allah.
Waaw, waa Pikine ñoo ko gën a naw. Waaw, parce que ñoo ko fa la lukke koo. Waaw, man lukke koo Fass.
Fass.
Voilà, Yàlla dogal nag lii ñu daje, kon xam ne Yàlla mooy boole. Mu doon sama mbokk nag pur et dur. Waaw, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Amiin yaa rabbal.
Ak ñam fa fekk ak ña fa fekk ñëpp. Parce que wax dëgg Yàlla benn xale ci kaw fii nii musul Moussa Dioum ñu ne Moussa Dioum dóor na ko.
Macha Allah.
Bi mu fi juddoo ba léegi, te fii la juddoo, fi la yaroo.
Macha Allah.
Kon lim am nii lu kéemaane la. Waaw, wax dëgg Yàlla, Yàlla na ko Yàlla daal sunu borom xare àjjana.
Jërëjëf.
Atte ko ci yërmandeem, Yàlla sunu borom atte ko ci yërmandeel boppam.
Amiin yaa rabbal.
Waaw, tey am nañ ci yaakaar bu baax parce que wax dëgg Yàlla musul def nit lu ko naqari. Waaw, te muñ na lu ne ah.
Macha Allah.
Waaw, nañ ci yaatalaat nag parce que muñ na lu ne.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf grand gars, jërëjëf.
Mbokk yi, mi ngi noonu, ñu ngi taxaw ak ki nga xamante ne ni mooy Djily Wassare. Moom it ku ne xam na digganteem ak mbër yi, rawatina Moussa Dioum mi nga xamante ni moom it mu ngi ci axlu làmb. Tey tiis bi dal ci wàllu axlu làmb, dal ci sénégalais yëpp. Djily, ginnaaw bu ma la nuyoo, ba nga ko yëgee nan nga réagir?
Jërëjëf Bamba Thiam, maa ngi lay nuyu, di nuyu mbokk internet yëpp, di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, ndax bakkan bu ñam dund di nga ñam dee. Vraiment mu nekk loo xamante ne ñu ngi ko yëgee ci tiis, ndax yaakaar naa ne nouvelle bi ma ciy jot, mu ngi ma fekk ma toog ci booru reerukaay di reer. Mu jékki-jékki rek xool, mel ni dañu ma man dama bëgg téléphone. Saa yu ma toogee di lekk dama yor sama téléphone di xool. Moi bi ma toogee di lekk ba mu yàgg rek ci laa xool gis Ibou Ndiaye Obali estati ko. Bu ko estaté ma dugg xool gis muy Moussa Dioum. Ma xam ne Ibou Ndiaye ak Moussa Dioum ñoom ñaar benn lañu. Loolu jarul sax ngay laajte bu xam dëgg la wala du dëgg. Moment boobu nag yëg naa ko, mais am na ñu ma toogaloon ñoo xamante ne su ma ko waxee seen reer mën naa yàqu. Waaye dama ko jéem a téye, mënu ma ko téye, mu mel ni li may lekk safatuma dara. Wane ni làmb saa su ne rek ñun ñëpp famille lañu. Ndeysaan, nga xam ak nga ñàkk a xam nit ki. Le fait que nga yëngu ci làmb rek, ñun ay famille lañu. Moussa nekkoon nit koo xamante ni nit ku baax la.
Yaakaar naa saa yu ñu dajee danaan ma dama bëgg a def ak yow émission. Mais du léegi la ñu koy def. Saa yu ma ko gisee ma ne ko Moussa, man ak yow suñu diyoo, mu ne ma Yàlla xam na ni dama bëgg a nekk parce que yaram bi dafa xaw a sutante ba ma nekkaat ci forme tuuti. Incha Allah dinaa la woo ñu def émission. Nekk Moussa loolu mu mbébétoon ba mbébét ko, Yàlla suñu borom moo yor.
Lan moo la gën a marqué ci moom?
Mooy woyofam. Moussa bu la gisee da ngay jàpp ni yow rek la bëgg. Wallaahi azim. Ba ci presse bi ñëpp ku ci nekk. Bu la gisee rek bu ngeen wéetee da ngay jàpp ni Moussa Dioum yow rek la bëgg. Da ngay jàpp ni yow kese yaay xaritam. Loolu nag xol bu yaatu moo ko mën. Loolu nit ku woyof moo ko mën. Te loolu nit ku yaatu moo ko mën. Écurie bi mu nekk sax da koy wane. Moussa Dioum xeebul kenn. Écurie am xale bu ciy bëre ñëw na taxawu la. Écurie Bawol mbër mu cay bëre, Moussa Dioum ñëw na taxawu la. Open press mbay guy gi wane na ko. Bu Tafaatin wane na ko. Fii tamit bu bi Franc kii Obali di def open press ñëw na taxawu ko. Yor na relève boo xamante ne vraiment xale yi moom moo leen taxawu. Moom moo leen jàppale ba tey bu ñu leen déggee ci làmb grâce à Moussa Dioum. Franc fi mu toll ci làmb, Moussa Dioum joué na ci lu bari. Ku mel ni Ibou Ndiaye Obali fi mu toll ci làmb, Moussa Dioum joué na ci lu bari. Mu nekk nit koo xamante ne bokk na ñuy indi làmb parcelle. Moom Zos Khadim Gadiaga ak yeneen ndaanaan yoo xamante ne boobu Moussa Modou Lo sax xalaatuñu woon ni mun naa door roi des arènes. Ñu koy ñaanal rek suufu Tuubaa yàlla na woyof ci kawam, yàlla na ko malaaka yërmande teeru fële mu jëm, yàlla na ko dàqal loolu fii mu jógee. En tout cas daal ñun ñëpp ku ci nekk ci làmb mun na koo jaale sa morom.
Lan ngay dénk ñi nga xamante ni ñoo lay seetaan?
Waaw, di leen wax ñu rafetal te xam ne àdduna amul solo. Moussa Dioum début koor gi yàlla mu ngi ko doon may wér. La 10 jours yu mujj yàlla jëlee na ko fi. Te ñun ñëpp Bamba Thiam kenn xamul kañ nga fiy jóge. Kon li gën mooy ñu rafetal suñu diggante ak suñu morom. Mooy tonte wax bu ñaaw, mooy tonte yàqante. Ndax image yi dafay des. Tey boo fi yàqee sa nawle, bu ëllëgee mu génn àdduna ñu daxaloo na ne la waxal. Buñ la waxee waxal lan ngay wax? Kon nañ gën a xoolaat suñu diggante ak suñu morom. Te xoolaat suñu diggante ak suñu borom. Tey ñaan yàlla def jàmm ci réew mi. Ñuy faatu ñëpp yàlla na leen yàlla yërëm te xaare leen àjjana. Ñu fi des yàlla na leen fi yàlla bàyyi ba ñu mottali seen mbébét. Jërëjëf Bamba Thiam, jërëjëf.
Jërëjëf mbokk yi, yaakaar naa ne kii ma taxawal moo ko Moussa Dioum, mën naa ne booyu Moussa Dioum la, doomu Moussa Dioum la, ndax parcelle mbooloo la nekk. Ñu naa koy Farou Jar. Far, maa lay siyaar baax di la bëgge.
Waaw Morane, maa lay ziare tamit, di la nuyu, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal jàmm wér a wér. Di nuyu ñëpp, di ziare ñëpp, di masaw lu fi xew mooy lu ndogal suñu borom. Tey jii ku xam Moussa xamee ko làmb, ku xam Moussa xamee ko ndeysaan xeex na làmb daal ngir parcelle. Waaye tey jii yàlla suñu borom mooy xool lu gën mu def ko si jaamam. Métti na trop nag, waaye ñoo ngi koy jaale njabootu làmb ñëpp, di ko jaale sama bopp, di ko jaale waa parcelle ñëpp, di ko jaale waa écurie bi ak waa këram Unité 7 waaw.
Macha Allah, lan nga ma mën a wax si moom?
Moussa, lu ma la mën a wax si moom bëri na trop. Tey jii su ma lu ma la mën a wax si moom bëri na. Tey naa la xamal leen si Moussa Dioum, nekk na nit ku baax, nit ku yëg nit. Wallahi azim Morane, nit ku yëg nit mooy Moussa Dioum. Moussa Dioum fu mu romb yëg doomu aadama moom moo ko fay tardeel. Moom Moussa fu mu romb moom bëggul nit, moom Moussa Dioum mënul romb nit, mënul romb doomu aadama rek, comprendre nga, romb la ni dem yoonam, déedéet. Moom fu mu romb dina taxaw jàmmante sa yow, nuyu la. Barke Sëñ Saliou Mbacké, maa ngi koy ñaanal bu baax, manqué na ma trop. Écurie Parcelles mbooloo ku am combat day sonn, barke yonent bi. Tey jii moom lu mu jàppee boppam noonu la jàppee moromu doomu aadama yi, noonu la jàppee ñëpp. Moo tax man awma tiitaange ci moom, di ñaan yàlla suñu borom bu dara tëwul, yàlla na ko suñu borom xaare àjjana. Yàlla ndax tey jii sax man dama gëm naa ne Moussa incha Allah rabi yàlla dina ko yërëm, ndax weer bi muy weeru koor bi nekk ak su fukki fan yi mujj yi weeru jégale. Kon nag awma tiitaange ci moom, yàlla na ko suñu borom yërëm te xaare ko àjjana te suuf oyof ci koom te jégal ko ay baaxaaram ñëpp ak mbooloo mu julli ñu fa tëdd. Wallahi azim.
Macha Allah, am na solo. Nan la nekkee nag yéen, yow Oninga, Ibou Ndiaye Diouf yor Boka, ñi nekk parcelle mbooloo yëpp, nan la nekkoon ak yéen?
Xamul far, xamul Oninga, xamul ëbbali champion la, ñëpp la yemale. Barke yonent bi, Moussa Dioum ñëpp la yemale. Parcelle mbooloo kaf ree, billahi bugul kenn mer. Ku am combat ak lu mu xoolal, ku ci gën a ndaw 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 la day bàyyi yiteem demal la. Ba si combat gànja bi passé rek, gànja faama bu mujj nii rek, ndeysaan boobu yaa ngi gis ndeysaan, xam naa sax day sooxal ak feebar di dem ak a jug ak a daanu. Moussa day am feebar sax laa romb ma, ma ne ko mbër doo noppale ko, mu ne ma non ay waay far bàyyi ma ni man mun ma toog entraînement chaque jour damay romb salle buy dem salle fii unité 6 en plus yaa ma gën a xam. Soo waxee mu ne ma ah far te temps de wéru ma, Waaye gis nga ko de, day am jom di dem entraînement. En plus ndeysaan du sooxaale di nëbb feebaram. Moom bu amee métit kenn du ko xam. Moo tax lii nii dafa bett ñu bëri. Wallahi métti na nag, métti na trop. Di ko jaale yaayam bu baax a baax si ga. Maa ngi koy jaale yaayam, di ko jaale interset ñëpp. Barke Sëñ Saliou, métti na nag trop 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 trop. Waaye nag suñu borom moo def lu gën. Yàlla moom bu tuddee lii moom kenn mënu si dara, kenn mënu xëccoog moom. Yéen tamit amuñu seen fay. Yow Morane, yéen journalistes yi amuñu seen fay. Ndax depuis ce matin maa leen gis fii. Bu affaire bi daanaka sax Moussa Dioum, Moussa Dioum ñëpp la. Waaw, ñun ñëpp moomuñu ko, yéen ñëpp ko bokk. Tey jii bu nga yëgee affaire bi métti na leen trop. Moo tax tey jii bu leen xëyee gis leen, gis na da ngeen bàyyi seen yite yëpp ñëw teewee bis bi. Comprends nga? Kon nit amul leen lu dul bisam. Waaye nag Yàlla nag suñu borom yërëm. Di leen remercier, di leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm. Yéen a xam li ngeen bëgg, Yàlla na suñu borom defaral. Waaw, jërëjëf, kontaan trop nag. Sama xol dafa fees quoi, moo tax mun ma wax lu bëri. Barke Sëñ Saliou, maa leen ziar bu di la ñaanal jàmm. Ok, merci beaucoup.
Ndeysaan, mi ngi noonu soxna Lat Seck, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi lay fay.
Tey ñu gis la ci bisu tiis bi nga xamante ne nii moom moo am dal ci kaw waa Parcelles, dal ci kaw sénégalais yëpp. Tey ni nga ba nga yëgee xibaar bi, nan nga njëkk a réagir?
Waaw, Moussa Dioum dafa nekk koo xam ne nit ku baax la. Waaw, ñun ñoo dëkk fii. Sama mag bi doom yëpp fii lañ juddoo. Moom Moussa Dioum dañuy ñëw suñu kër di waxtaan. Di bëgg sama yaay mi nga xam ne presque am na 100 at. Ñuy fréquenté seen kër. Bon, bi ma démb nag fi laa yendu. Mais dégguma dara. Mais bi ma ñibbee, suñu directeur envoyé ma photo bi, dama tiit sax. Ci laa wootee, ñu ne ma vraiment loolu noonu la demee. Moussa Dioum nag nekk koo xam ne ku bëgg dëkkandoo la. Ku bëgg dëkkandoo la parce que amul sens interdit ci benn kër. Bu ko neexoon dafay nëbbatu di jafe-jafelu ak yooyu, mais dafa oyof. Dafa baax. Keroog bi benn dal daanoo fii ci benn xale fii seen kër, lu rafet rek la ci wax ne duñ dem ci yoon, duñ dem fenn, affaire yooyu. Mais mu nekk koo xam ne Yàlla rek la gëmoon. Yàlla foo fekk mi ngi kurusam di saafonteeg nit ñi et tout. Ñu koy ñaanal daal mooy Yàlla na ko Yàlla yërëm daal.
Ñu ngi lay Jaajëfal bu baax.
Merci beaucoup.